Daaw ñu ñëwoon indi addiya, sunu borom defoon mu toll woon ci 20,000. Ren sunu borom def, ndax ku yokkul rek da ngaa wàññi. Waaw, liy yokkute gi mooy la ñu indi woon. Ma ànd ko Baye Fall yi, ma ne leen la ñu indi woon nañ indi lu ko. Waaw, ren nag sunu borom dogal nu indi limu Touba muy 20,008. Waaw, nga fasal ñu ci bu baax nag. Fii nga toog dangaa toog di Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, dox suñu diggante ak Cheikh Ibra Fall. Chaque jour dama koy wax. Waaw, daaw bi ñu indi addiya yi dama la ne Cheikh Modou Abdoulaye def ma ne joxe ku dox sa diggante ak joxe addiya mën naa dox sa diggante ak njëriñ kër Cheikh Ibra Fall, waaye ku mënta dox sa diggante ak joxe addiya mënta dox sa diggante ak jëriñu kër Cheikh Ibra Fall. Cheikh Modou Abdoulaye moom ko wax fii. Nga teg caag ne ma mook sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Ablaye da leen naa yónni addiya ñu yóbbul ko ki fi nekkaloon Serigne Touba. Mu ne leen addiya ki yorutoon di ko joxe mën na faa jaare yor lu muy joxe addiya, ka yoroon di ko joxe mën na faa jaare gën a am lu muy joxe. La nga waxoon nag, alhamdulilah, Mercedes baa ngi ci buntu bi. Cheikh Modou Abdoulaye dama koo fekk ñu jox ko oto addiya, mu fasal ma ca. Lam mu waxoon mooy sëñ Muudu, ma ne ko Fall, mu ne fii ba yowmal xiyaam kenn du la tane. Fall kenn tanewu ma. Ma di ko seeree si jëm ji yaa dox sama diggante ak Cheikh Ibra. Gëlëmu ma nag, ndax fii ba yowmal xiyaam dara rek dara ump mu fi. Waaw, kon nag ñu ngi lay ñaanal Fall nga yàgg fi te wér.
Ana nga jox enveloppe.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, sant nañu bu baax. Addiya ji nangu nañu ko. Bokk na ci addiya yi nga xam ne suñu borom nangu na ko. Addiya ji Maam Cheikh Fall nangu na ko. Addiya ji Maam Cheikh Fall nangu na ko. Sama loxo yi nga ko teg mel leen teg ko ci loxo yi sëñ Modou Ablaye. Waaw, tey nangul naa ko Cheikh Modou Ablaye nag. Nangul naa ko Cheikh Modou Ablaye. Tey du samay wax, ay waxam moom moo waxoon ne, moom moo waxoon ne Cheikh, moom moo waxoon ne ma Cheikh koo gërëmati gërëm naa ko. Moo ma ko waxoon ne ma Cheikh koo gërëmati sa maam si Ablaye Fall Ndar gërëm na ko. Yemul ci loolu, ne ma koo gërëmati sa maam Cheikh Fall gërëm na ko. Yemul ci loolu, mu teg ci ne koo gërëmati Sëriñ Tuubaa gërëm na ko. Ne koo gërëmati Yonent saa sallam gërëm na ko. Ne koo gërëm Yàlla suñu borom gërëm na ko. Moom suñu Modou Ablaye moom moo waxoon loolu. Kon nag loolu mu waxoon sukkandiku ci tànk nungul ko liggéey bii. Waaw, ko nungul rek. Waaw, di taalibeem. Waaye nungul naa ko addiya ji nga xam ne dafa jëm ci Sëriñ Tuubaa, jaar fii ci man. Waaw, na nga ko daan defee rek lañ koy defee. Lu fi ñëw rek dinañ ko dajale ba lépp daje, nu ànd ak mbooloo mi dem yóbbu ko ki fi nekk Sëñ Tuubaa, muy Cheikh Amadou Mountakha mi Sëñ Tuubaa, di Sëñ Tuubaa nekkal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Modou Ablaye kat su ma saa màggal ba suba ga lu fi daje ci Sëñ Abdou Lahad day dajale àddiyam yëpp Sëñ Abdou Lahad, ba ci Sëñ Saliou day dajale àddiyam yëpp Sëñ Saliou, ba ci Sëñ Cheikh mu leen Baara day dajale àddiyam yëpp Cheikh mu leen Baara, ba ci Sëñ Abdou Khadir def na ko yóbbu àddiyam yëpp Sëñ Abdou Khadir, ba ci Sëñ Saliou, ba ci Cheikh mu leen Baara, ba ci Sëñ Modou Makhtar. Bi mu wàccee nag liggéey loolu ci Sëñ Cheikh Jëmb, kër Cheikh Ibra, Sëñ Cheikh Jëmb delloo ci aljana. Lam ñu joxoñoon rek muy buntu kër Sëñ Touba. Maa ngi leen dégg ne képp ku fi nekkal Sëñ Touba na ngeen ko jox seen bopp. Daane man de képp ku fi nekkal Sëñ Touba moom laa jox sama bopp. Loolu la ñu dénkoon.
Waaye dañuy képp koo xam ne nekkal maam Cheikh Fall na ngeen ko liggéeyal te ànd ak moom, te bu leen ko moy, bu leen ko wor. Waaye fas nañ yéene ànd ak ñoom, liggéeyal leen, topp déglu ndigal Cheikh Modou Mountakha, liggéeyal ko ci kër Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal ko ci yoonu murid, sàkk ngërëmam. Loolu daal mooy suñu bëgg-bëgg, mooy suñu xemmemteef. Ñaanuñu Yàlla wor mukk Sëñ Tuubaa, ñaanuñu Yàlla wor Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, ndax Sëñ Modou Ablaye li ñuy boole, su masaa ñëw fi màggal, bu foto daan la demal sa waaja, demal Ndar Fall sa waaja Seex. Daan Sëñ Modou, man kat maa ngi tëj, mën ngaa dem sa waaja, mën ngaa dem Ndar Fall sa waaja. Waaw, waaw. Baa nga ñëw mun la dem nga sa waaja. Waaw, mun la kon su mu tëjee nga dem fa. Daanaka sa màggal bu sëñ bi ne da nga naan baagante Ndar Fall ak fii, boo toogee fee tuuti ñëw fii tuuti. Noonu nga daan def. Kon loolu boole Cheikh Modou Ablaye la. Loolu nag boolewul suñu bopp. Kilifa googu moo nu boole. Waaw. Amit yu mu la daan sant seen mbiri bopp.
Waaw.
Ne la dee ko defal Seex.
Waaw. Waaw.
Waaw. Loolu it dama koy seeral mbooloo mi. Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Yàlla nañ ko, Yàlla nañ ko. Bismillah, ak Seex. Maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa ak Maam Seex, Yàlla nañ ko teewe ni ngi ni déwén.
Amiin, amiin.
Léegi loolu ko waxee, li mu Tuubaa bii nga xam ne moom ko joxe ren. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Modou Ablaye. Baatinu Tuubaa, barke Tuubaa.
Amiin.
Ñaan ko sëriñ bi fulal.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf. Yokk bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf.